Ñëw, il fait partie aussi des artistes yooyu nga xamante ni Bouba gisoon na leen, wonoon leen Sénégal. Depuis lors ñu ñuy bégal. Moom nag dafa ñëw pour actualité. Il est en train de préparer son anniversaire. Sénégal yëpp a ngi koy pare di ab lawbe bu mag nag. Kon ñu ngi nuyu suñu xaritu lawbe yëpp. Kooku mooy Abdou Rass.
Bienvenue.
Bienvenue.
Mbaarol mbaale jam.
Dégg loolu.
Ah, mbaarol mbaale jam.
Mbaale jam, ñëwal toog. Waaw waaw.
Neɗɗo ala ko wona bandiraɓe mum.
Ne da ko bandum.
Sa dañi yaadu e bandiraɓe maɗo.
Waaw.
Sa ronki yaadu e bandiraɓe maɗa.
Nuyoo na, dafa nuyoo.
Neɗɗo ala ko wona bandiraɓe mum.
Ne da ko bandum.
Hande koye mi jali jalede weltare.
Jamberi areeri jam.
Waɗi koye mi wona majjuyanke.
No mbadda?
Waɗi koye mi wona majjuyanke.
Aɗa selli?
Waɗi koye mi wona majjuyanke e nder leñolam.
Galle ma woodi.
Lawɓe Sénégal mbaron begi.
Ñoo yàgg ak jom.
Min koye son begi tan de min mi begi.
Lawɓe yaa ngi France.
Papa Cheikh e nder Sénégal leñol labbo no ɗo dañi gueɗal nder Sénégal, leñol lawɓe no ɗo dañi gueɗal nder Sénégal, leñol lawɓe no ɗo dañi. Sa yahi Italie, lawɓe Sénégal non ɗon ligo.
Boo demee Italie fekk fa lawbe yi, nga dem France fekk fa lawbe yi, nga dem Espagne fekk fa lawbe yi, nga jàll Amérique fekk fa lawbe yi, nga dugg France fekk fa lawbe yi. Maanaam lawbe yi ñoo yàgg ak jom te dafa feeñ ci Abdou Rass di lawbe. Ñu nuyu nag lawbe yu mag yëpp, waa kër Amath Sam wañ yu baax yi, wañ Galo Wandaake Demba Labba Sira Buubu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Di nuyu waa kër Fatou Bayo.
Ajaratu Fatou Bayo.
Mariama Bayo.
Mariama.
Sama maam la.
Grand Dakar.
Waa cim miin nga ñooñu de ah.
Ah, Fatou Kiné Sow Bentali.
Fatou Kiné Sow.
Aji bigé jum teg kees.
Ñoom Bigel.
Ñoom Kange. Asu Ndiaye.
Ñoom jee Astu Sow ca Espagne. Jee Astu Sow mu baax mi.
Ah.
Cim.
Ñoom Like Jum.
Lawbe bi géer gënul.
Baax na.
Lawbe bi sebbe gënul. Maa la wax li.
CPI.
Cim.
Yoo xam nga ñooñu.
Alaaji Xuma ca Kaolack.
Alaaji Xuma.
Sama yaay Fatal Gadiaga ca Kaolack.
Am na woy boo leen woyal, woy boo xam ne dañ koy dërale lawbe yi, dañ koy teg seen xew yi.
Sadio.
Saala bi lawbe Noo ko woyee?
Sadio bi galle. Sa yahi Koloban gongol taji.
Ew.
Sawru yani. Fadene peyo.
Badane be.
Dewteli. Fadene peyo. Fadene pe. Mbimi carax.
Carax.
Carax carax e dow teli.
Ewa. Abdou Rass, Abdou Rass, soo nekkoon Abdou Rass, gars yi dañ lay gëj a gis trop, Abdou Rass.
Wallaay wallaay Diallo.
Ah.
Sénégal de.
Yaa ngi Sénégal.
Waaw.
Waa lu xew?
Reculer rek. May sauté.
Waaw.
Reculer rek, reculer bu baax.
Reculer.
Xamaat fan laay tegaat tànk bi.
Léegi dama bëgg ñu souvenir Dama bëgg ñu souvenir tuuti ak Abdou Rass, comme souvenir dafa xew.
Reculer bu baax.
Te gars yi dañuy xëy di nostalgique. Alors ñu xool lii nga xam ni ça rappelle beaucoup de souvenirs. Xool leen ak Abdou Rass, xool leen. Sénégal, on a eu de très grandes chansons d'amour, ah, te bii ci la bokk.
Bii ci la bokk.
Boo ko dégluwee da ngay nostalgique et après des fois sax da nga naan est-ce que ñoom woy yi dafa neexoon, xewoon loolu moo tax mënatuñu waat, mënuñu leen gisaat lu ñu defaat lu mel nii quoi. Est-ce que loolu la?
Non, man nag yaakaaruma loolu. Parce que dama naan talent dañ koy judduwaale. Bu xasee ba nekk ci yow, nekk na ci yow. Xëy na liñ naan jafe-jafe mënul ñàkk ci àdduna, souvent day am ci nit. Ndax liñ naan mbaax, yoonu mbaax boo ci jaaree bëgg a baax, faw nga am ay jafe-jafe. Parce que kenn xëyul rek baax te jaaruloo ci coono.
Dëgg la.
Ndax ci coono ci ngay xamee àdduna.
Man ci laa ci dafa am loo xam dama ko jàng ci artistes yi, ah, ku ci dem ba ci coono, ci la ñuy mën a bind ay woy yu rëy.
Exactement.
Les plus, parce que dañuy xiifaat succès bi, xiifaat, naka laa ko mën a tuddee.
Exactement.
Et puis ça te permet de réfléchir.
Yu rëy, voilà.
Waaw, les œuvres yu mag yëpp ci ay moments difficiles lañ ko bindee.
Surtout.
Waaw, œuvre yu mag yëpp.
Mais même poète yu mag yi sax, il paraît que plus ngay am lu lay métti, plus ngay malheureux, plus ngay inspiré. Soo ñëwee nag sotti ko nit ñi ñëpp sañ ko.
Xam nga dafa am woy bu ma ne coono mooy ndeyu xam àdduna.
Dëgg la.
Waaye lii jara sàkku nag mooy mujjug àdduna.
Dëgg la.
Mais jub ak liggéey rek moo war ci àdduna. Boo ci nekkee bul tay, bul yokki, ala kulli alin da ngay feeñ.
Foo jëlee baat boobu, baatu yokki?
Ci woy Yokki.
Kooku gone yi xamuñu ko.
Waaw, c'est man nag sama maam moo ma yar. Xam nga man dama am 2 ans sama yaay gaañu.
Macha
Ñu jox ma sama maam moo ma yar Kaolack. Brazzaville la yaroo.
Tubaarkalla.
Loolu ci album bu bàyyi, excuse-moi.
Yar man nag
Moo tax nga am identité bi, identité Kaolack.
Yarin wu rafet. Gis nga ko.
Macha Allah.
Original la.
Carte d'identité original la ca ndox ma la.
Original la.
Mais li nga wax ni ci album bu bees buy waaj a génn la.
Waaw, liggéey naa ci lu bari, macha Allah. Am na ci lu bari loo xam ne parce que comme ñun aar lañ am. Ba ñu juddoo ba léegi ci lañ nekk. Mënuñu def leneen lu dul way. Fu ñu toogee woyu sax dañuy am lu ñu naqari.
Dëgg la.
Parce que looloo nekk ci ñun. Di profité di nuyu Sénégal gépp. Fans yi nga xamante ne gën nañ ma dégg. Di ma suivre, di ma téléphoné, ñii di wax. Ñëpp maa ngi di jégalu. Di la wax ne maa ngi ci. Maa ngi ci, du ma tàyyi, du ma yokki. Parce que li may wax rek, képp ku ne dama ne bañ dégg la. Raw nga say buum tëral.
Dëgg la.
Loo ca dolli da nga yeew sa bopp wala ngay yeew ñi ngay waxal. Te talent dañ koy judduwaale. Te loolu moo ne man Haalpulaar laa ci lawbe ci ndey lawbe ci baay, maa ngi dëkk Njaareem. Kër gu mag.
Parce que ñu ngi fàttaliku balaa sax gars yi di la xam daan nga ànd ak Fatou Guewel.
Waaw, Fatou Gueye moo ma jëlee Njaareem.
Daan aw lu toog. Waaw, jamonoy mbaras.
Su ma miinee Ndakaaru, Yàlla ak Fatou Gueye la tax.
Mbaras mbaras bu original bi ñu censuré woon. Kii bokk na ci artistes yi njëkk a censuré Sénégal.
Yow commencé go te ñu censuré la.
Ndax woy waa réyoon. Tu parlais de salade bu ñu passé yooyu noonu ah.
Waaw, parce que xam nga booy tàmbali.
Waaw.
Et puis morceau la boo xam vraiment morceau bu Sénégal bëggoon la.
Noo ko wooyee woon sax mbaras, ñu fàttaliku ko tuuti.
Si daama ni bëgg na ko balaa cër mi sin baaba yangata yanga taa yanga jox la.
Eh waay.
Jigéen xorom cagan estatil doom.
Ne ni
Mbaras.
Ba ma yoro fa nga may ma jagade.
Ku ma ci sa loxo ma jël.
Sayo koko sayo koko ba ne ba yee fii yëngu.
Nga ne
Wuy sama ndey estatil doom.
Ne leen mbaras. Eh waay, demal àggalil, bul taxaw de, demal. Demal, demal, demal rek, demal de, doo ma yëngal ba pare nag bàyyi ma, doyalu ma, doyalu ma. Ah, bëgg fi muy neexee rek nga bëgg ma ne ma arrête. Du ma ko
Bagaan du jungan ko ñu def di gaar ndaw Da ngay daan, da ngay daan Wuy sama ndey estatil doom.
màggata. Eh waay. ndaw màggata. Eh waay. Mbaras.
Law be Sénégal jóg leen yëngu.
Jógal mbaras.
Parce que dafa am sama benn xaritu rappeur, amul benn mbalax ci ordinateur am à part mbaras.
Léegi baadoolo bi nee na ko yow ñëwagoo sax ñu censuré la.
Ah, dama xam ni yow commencé goo sax.
Ah, lu mel ni toolu kalaat bu soo toolu salade bu ñu passé kat nag dëgg dëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
C'était grand. Oui, loolu c'était woy la bu dootul fay ah. Et puis boo defee lu am valeur, lu neex, mën nga toog 10 ans trahir bi léegi nii bi ñu ko xoolee suñu yaram dafa daw. Ah, xuri. Ah, histoire xuri itam ñu ngi koy fàttaliku. Y avait d'autres titres yu nekkoon ci biir album boobu noonu.
Wallaay wallaay, ndeysaan, ak ndaa tirenam. Ndaa tirenam moom laa woy sëñ Modou Gala Sow, woy ko lawbe Sénégal yëpp, sama mbokk yi.
Loolu dafa neex, loolu dafa neex, loolu dafa neex.
Pape nag yow déggoo da ngaa fekkee.
Loolu dafa neex.
Ëpp na.
Waaw.
Dégg nga nee naa ko Pape yow déggoo da ngaa fekkee.
Ah, ndaa tiranam. Y avait aussi xam-xam le.
Xam-xam le.
Doo may ci woy boobu noonu xam-xam le, s'il te plaît.
Oh mais waa mais xanaa di ngeen koy aw kon bokk.
Waaw, demal ma awu la sax boo bëggee doole yërmandeeg dimbalante nga ni sëñ Mor Mbaye Cissé.
Laay lay la laaw.
Ndeysaan.
Revers.
Yoonu muridu laay déglu leen ma, déglu leen ma.
Ndeysaan.
Ba ma wàcce jara way.
Ki jara lan?
Ki jara doxantoom jara waxtaani.
Waaw, woyal, woyal kay, woyal.
Wax ku fi baax yomb na.
Waaye lu jafe.
Mbax ku ñëpp seede moo jafe.
Waaw.
Tukulóor yeeg joolaa yi.
Ñan ak ñan?
Bambara yeeg saraxule yi.
Ak ñan ak ñan?
Séeréer yeeg lawbe yi.
Eew waay.
Xam-xam le.
Woyal.
Dole yërmande dimbalante.
Ku ko waxoon?
Serigne Mor Mbaye Cissé ko waxoon ca Njaareem.
Xam-xam le, xam-xam le, xam-xam le. Koy way. Serigne Mor Mbaye Cissé. Ndeysaan.
Waaw.
Et baat baa ngi fi ba léegi.
Ba léegi, macha Allah.
Talent baa ngi fi ba léegi. Abdou Rass dafay marqué comme bagam. Li tax ñu invité ko tey dafa di ndaanaan bokk ci ñun. Dëgg-dëgg bi mu yàggee di ñu bégal yàgg na lool. Ca Fatou Guewel la woon ak tubaarkàlla ci bi ko Bouba Ndour di ko woon Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg-dëgg mu génnee album boo xam ni kenn dootu ko fàtte. Man damay laxatu di ko déglu. Te bu ma nee baax na rek baax na.
Baax na.
Nag dégg gaa ngi fi.
Waaw.
Kaas ba benn
Déggoo nee na déggoo da ngaa fekkee.
Kaas benn Waaw, kaasu dégg gi benn la woon.
Xarit yi si lañ bokk ñun.
Naan naa daal toqal ko samay xarit.
Waaw, xam nga te ñun see xarit lañu.
Waaw.
Xam nga doguma la.
Yàlla bu ma yàlla dog.
Yàlla bu la yàlla dog.
Ñaanal loolu.
Yàlla cër yu baax Pape. Ndax yow macha Allah.
Li ma la wax léegi, talent dañ koy judduwaale.
Dëgg la.
Lii dafa nekk ci yow. Macha Allah, nekk ci man. Yàlla nañu Yàlla lafal cat moo ci lépp ak Alaaji Fàllu. Mais Buuba mi nga wax léegi, dama daje ak moom léegi parce que xam nga jot amul. Souvent dama koy woo lu bari mais du ma ko mën a jot. Mais lépp pour waajal. Ndax nit bu fekkente ne da ngaa fàtte la la fal rek. La la folli.
Waaye ku fàtte la la fal doo nit sax.
Doo nit. Te kóllëre dafa am solo. Ba ma jëlee date le 2 mai Sorano. Dama fa jógee rek def ci sama maman direct dem kër Fatou Gueye.
Ndeysaan.
Ne ko ah, jël naa bés de.
Kumba mi ci yow faale mi ci buumaan muy ku ñàkk ki ñaan.
Jël naa bés de soxna si.
Ak a ñàkk
Tey nag fii de yaayu sama yaay. Ndax ba may jëlee Diourbel 93. Yàgg na. Te tey su ma miinee Ndakaaru Yàlla ak yow tax. Nekk naa fi, am naa fi soxna. Yor naa fi njaboot. Kon tey su may waajal bés, bala ko kenn yëg, yow laa koy njëkk a waxtaan ginnaaw bi ko directeur bi moo jox Sorano yëgee.
Nga wax waxtaan ci ak moom.
Loolu rafet na.
Ndeysaan.
Loolu baax na.
Mu déglu ma ba ma pare mu ne ma raas dafa defal. Dina baax, dinaa ci dox, dinaa ci wax.
Est-ce que.
Te mu ne la barke Sëriñ Bamba.
Dinaa ci def barke Alaaji Fall. Loolu la ma tontu keroog. Yëkkati xaalisam def ci. Yëkkati téléphone am. Boole ma ak ay nit. Boole ma ak Awa Gueye Kébé. Boole ma ak nit ku baax ku ma xam rek an boole ma ak bodi. Ñu taal oto bi yóbbu fa ay lettre. Loolu nag teraanga ju rëy la ci man.
Dëgg la.
Kon sa anniversaire le.
Ba ma fa jugee it damaa woo Buuba mais malheureusement jotuma ko.
Jotuloo ko.
Léegi laa ko do rappel ne ko nag indi naa fi lettre, jox naa tonton Youssou. Lettre am.
Wallaahi.
Déposé naa fi lettre pour Futurs Médias couverture affaire bi.
Wallaahi.
Mais malheureusement
TFM incha Allah le 2 mai bu soobee Yàlla dina nekk ci anniversaire bi.
Loolu laa bëgg ndax man bëgguma def lenn te kër gi bokku ci.
Wallaahi.
Ndax nag bu ñu xamee raas adduna bi wala bitim réew, kër gi la.
Moo tax Buuba yónni ma ci yow, nee na le 2 mai bu soobee Yàlla TFM dina nekk ci sa anniversaire incha Allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu bokk na ci li may neex.
Te sama yaay koy seede yaa.